Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi nacbuduhu wa nastaghfiruhu wa nastahdiih wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati acmalina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Amma baad, ayyuha al ixwa, baada an tahaddasna an makanati wa mumayyisaatiha fi lislam, falyawm yawma nataxaddas an shurutiha, wa hiya tanqasimu qismayni. Awalan, shurutu wujub, ay al ashiya allati ida tawaffarat wajabat alayka alsalaa, wa hiya duxulu fi lislam, albuluux, alxaql, illa alxaida wa nufasa. Saaniyan, shurutu sixa, ay al ashiya allati la budda an tatawaffar likay takuna alsalatu saxixa, wa hiya الطهارة من الحدث، لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن حدث حتى يتوضأ. ثانيا، دخول الوقت، ستر العورة بما لا يصف البشرة، وعورة الرجل ما بين السرة والركبة، والمرأة كلها عورة إلى وجهها وكفيها. ثالثا، رابعا، الطهارة من النجاسة في البدن والمكان والثوب. ثالثا، استقبال القبلة. المستحبات للدخول إلى المسجد: ويستحب المشي إلى المسجد بسكينة ووقار، لقوله صلى الله عليه وسلم: ايتوها وعليكم السكينة والوقار. ثانيا، تقديم الرجل اليمنى عند الدخول ورجل اليسرى عند الخروج، وأن يقول عند الدخول: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وعند الخروج: بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب فضلك. لما روي عن فاطمة بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم علمها أن تقول ذلك إذا دخلت المسجد. وروي عن مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أحدكم المسجد فليقل: اللهم افتح لي أبواب رحمتك. وإذا خرج يقول: اللهم افتح لي أبواب فضلك، اللهم إني أسألك من فضلك. عباد الله، اجتهدوا على معرفة أمور دينكم واعملوا بها، وفقنا الله إلى العمل لما يحب ويرضى. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàllal suñuy loxo ñaan suñ borom, moom mi nga xam ne moo man te sañ te am, mu dimbalenu ba Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci kanamu jabootu Sëñ Tuubaa gi, Yàlla may ko wér ak kàttan ba lépp loo xam ne yéene na koo defal lislaam mu def ko ci defin wu kawe njot te ñu ànd kook moom. Képp koo xam ne itam yaa ngi ci toolub lislaam di ci liggéey, suñ borom jox la kàttan akuk man akuk tal ba li nga yéenee def ci lislaam nga def ko ci defin wu kawe jot. Loolu suñ borom mën na ko te Yàlla nañu ko defal. Moom mi nga xam ne itam moo mën a wéral, moom mi nga xam ne itam moo am kàttanu mën a fekk, Yàlla nañu fegal te wéralal nu ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal feebar bii nga xam ne moom la ñuy wax mu dal ci seen kaw. Ñi nga xam ne itam Yàlla dugalagu ci seen kaw, mi amagul ci ñoom, suñ borom mi nga xam ne moo mën a fekk te moo mën a aar, Yàlla nañu aaral ñëpp ba dara luy feebar boobu ñu dégg rek nañ ko ci am tam yem ca. Loolu suñ borom mën na ko te jàpp na ko. Léegi nag mu mel ni dañoo nekkoon ci di nafaraat ak di fàttalikuwaat loo xam ne dañoo toll ci weeram, muy lu am solo loo xam ne mooy julli, ndax xam nañ ne weer wi nga xam ne moom lañ nekk mooy weeru julli, ndax ci la ko suñ borom farataaloon ci jullit ñi. Kon buñ ci tollee war nañ koo nafaraat, war nañ koo fàttalikuwaat ngir xam nañ koy defee, ndax am solo gi nga xam ne moom la am solo, moom la julli am solo ci lislaam. Ndax bokk na ci am solo gi rek moo di ne mooy jenn farata ji nga xam ne bi nga xam ne suñ borom mi ngi koy farataal ci jullit yi, yónni wut Sayyidina Jibril mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daa woo yonent bi moom ci boppam mu ñëw mu wax ko ko. Te bam ko ko waxee, bam nu koy nettali ci Alxuraan jitam, taxut mu tuddal nu lim nga xam ne moom la moo taxoon mu woo ko, waaye dafa wax rek ne fa awxa ila abdihi ma awxa, waaye waxul lan moo taxoon mu woo ko. Kon loolu lépp di ñu wan am solo gi nga xam ne moom la am su moom julli am solo. Kon julli Bokk na ci am solo gi nga xam ne moom la julli am solo, muy li ñu waxoon ne mooy keno bi nga xam ne mooy téye diine, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle woon ne mooy keno bii di téye diine. Képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee di ko ni di ko jooxe ni nga xam ne moom la ko suñ borom bëggee, moom yow yaa ngi taxawal diine. Waaye képp koo xam ne yaa ngi koy sàggane, ñàkk koo taxawee ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee, na nga bokk nga ci ñi nga xam ne ñooy sabantal diine, te loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nag tey jii, ginnaaw bi nga xamee ne ajjuma ji weesu waxtaane woon nañ am solo gi nga xam ne moom la am solo julli am solo. Kon léegi tey li nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy lan nag mooy tax julli war la, ak lan mooy tax boo jullee noona ñu mën a wax ne sa julli wér na. Lii tax nag julli war la, bi ci njëkk mooy faw ki nga xam ne day julli faw mu nekk ab jullit, ndax loola mooy tax ne ndigalul Yàlla war na ko. Ku ndigalul Yàlla warul nag muy ki nga xam ne dafa lànk ñànk lànk topp ndigali suñ borom. Kon bu defalee dara suñ borom ci li nga xam ne moom la santaane itam, day mel ni lam def wérut, ndax baas bi nga xam ne mooy téye jëf ji ngir mu wér mooy faw mu nangul suñ borom. Kon li ci njëkk mooy faw ki nga xam ne day julli faw mu nekk ab jullit. Bi ci teguwaat itam mu doon faw mu àgg ci fi nga xam ne fi la lislaam di toggee ak nit jëf ngir mu war ko. Moo dina faw day doon koo xam ne àgg na ci mat mu kàllaf. Beneen bi ci teguwaat itam moo di ne faw day nekk koo xam ne day ànd ak xelam, ndax lislaam du teg kenn jëf te fekk àndoog sam xel. Kon faw day doon koo xam ne nekk na jullit, faw day nekk koo xam ne nekk na mu kàllaf, faw day nekk itam koo xam ne ànd na ak xelam. Lu dul nag jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci baaxam, doonte doon na jullit, nekk mu kàllaf, doon koo ànd ak xelam itam, bu nekkee ci baaxam wala mu nekk ci koo xam ne day soog a am gone te deretam jeexagut, ñoom ñaar ñooñu, doonte sarti julli yi nga xam ne mooy tax julli war na nekk na ci moom itam, loolu kooku kenn digalu ko mu julli, ndax suñ borom mooy digle, moo am sañ-sañ, mooy ki nga xam ne mooy ki sañ a wax ne nañ ma defale nii. Kon nag comme nee na lii na nii la bëgg ñu defale ko, ka nga xam ne génn na ko ca kooka julli waru ko. Beneen bi ci teguyaate mooy julli am na loo xam ne mooy tax ñu mën a wax ne sa julli war na, wér na. Lii tax ñu mën a wax ne sa julli wér na nag moo di ne faw ki nga xam ne day julli faw mu doon koo xam ne dafa laab. Laab nag mën naa nekk laab goo xam ne ci sa yaram lay doon, mën naa nekk laab goo xam ne nag ci say mbubb lay nekk, wala ci barab bi ngay jullee, wala place bi nga xam ne moom ngay jullee, maanaam sa yaram wala sa jëmm wala place bi ngay jullee. Kon ki nga xam ne nag dafa laabut ci yaramam, dafa laabut ci laab goo xam ne lii génn ci moom tey doon lu yàq njàpp génne na ci moom te jàpput, kooku bu jullee itam julli ga du wér. Beneen ba ca teguwaat it mooy ki nga xam ne dafa doon koo xam ne daa bëgg a julli, faw waxtu bi ngay julli faw waxtu wi egsi, boo jullee te waxtu wi egsi wu itam julli ga wérul. Beneen ba ca teguwaat mooy faw itam nga suturaal sa awra. Kenn ku ne xam na ne julli mooy li nga xam ne dañ koy def ngir jàkkaarloog suñ borom, diyaaleeg suñ borom. Kenn ku ne xam ne nag ne suñ borom ni mu toll ci ñun ak daraja ji nga xam ne moom la am, kuy jàkkaarloog moom ku ne war ngaa mel melokaan woo xam ne doonte war ngaa mel melokaan woo xam ne doon na melokaan wuñ gërëm, waaye waroo mel melokaan woo xam ne doonut melokaan wuñ gërëm. Faw da ngay suturaal sa awra, te bu dee suturaal sa awra ji, bu dee ci góor li ci gën a tuuti mooy li tàmbalee ci ab jumbuxam ba ci ay bëti woomam na ko suturaal. Bu dee jigéen nag yaramam wépp la war a suturaal, lu dul loo xam ne mooy xar kanam ak ñaari tënkam. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko may ne ko mën naa ban mën a mën naa bañ mën naa feeñ ci moom. Kon ki nga xam ne day julli tey jigéen te am leneen luy feeñ ci moom lu bokkut ak xar kanam ak tënkam, na xam ne julli gam julli wérut. Kon faw da te bu la ngay suturaale sa awra itam na doon loo xam ne la xaw a na tal, waaye bu mu doon loo xam ne ku la seen ku nekk di mën a xam ni sa yaram mel, loolu itam boo ko jullee julli ga wérut. Faw day doon loo xam ne lu tal la. Beneen ba ca teguwaat itam moo di ne faw booy julli da nga war a jublu xibla. Sañoo jublu rek lu la neex, waaye da ngay jublu ni nga xam ne ko fa la suñ borom bëgg kuy julli jëm fa. Foofee itam mooy tax julli ga mën a wér. Kon loolu mooy tax julli wér. Lii tax nag julli ga ñu mën a wax ne julli gi war na la, moom waxtaane nañ ko waxtaane itam li nga xam ne mooy tax julli gi ñu mën a wax ne julli nga julli gu wér ci ni nga xam ne ni la ko lislaam gisee. Beneen bi ci teguwaat nag nga xam ne moo di ne booy ñëw ci jàkka, muy fi nga xam ne fi lañ di gën di jullee, dafa am melokaan woo xam ne moom la suñ borom bëgg nga mel ko. Moo di ne booy julli ji, booy ñëw ci jàkka ji, bul doon koo xam ne da ngay ànd ak saw xel di ñëw.
Bëgguñu nga, dañoo bëgg nga ñëw ci ñëw yi nu tekk akuk teey, waaye bëgguñ nga samp saw xel ngir jëm ci jàkka ji. Loolu bokkut ci li nga xam ne bëgg nañ jullit buy julli si di ko def. Beneen bi ciy teg itam mooy booy julli si, liñ bëgg nga dugal ko ci tànkum, booy dugg jàkka ji na nga jiital sa tànkum ndeyjoor, booy génn nga jiite sa tànkum càmmoñ. Am loo xam ne itam da nga koy wax, mooy suñ boroom ci saw tur, yow mi nga xam ne yaa mën a jàppale, yaa mën a taxawu, ak ginnaaw bi ma jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da nga noo digal ñu julli ci moom, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, ndax xam naa ne lii nga xam ne moom nga ma sant ak ni mu rëy ci yow ak ni mu toll, xam naa ne man mënuma ca dara, waaye nag li ma ci yaakaar mooy sa yërmande ak sa jàppale ngir ma man koo def li nga xam ne laa ko bëgg a déggee defee. Booy génn itam nga waxaat lu mel noonu, wax ne suñ boroom, yow mi nga xam ne yaa mën a jàppale, yaa mën a taxawu, maa ngi jégglu bàkkaar bépp boo xam ne def naa ko. Tàllal nag samay loxo nag ngir ginnaaw bi ma noppee ci julli nag, xam naa ne liggéey ak sàkku julli leew moo ca topp. Kon maa ngi jóg nag ngir sàkku julli leew, Yàlla nag ma ci jàppale. Kon loolu mooy yi nga xam ne kuy julli si bëgg nañu ñu def ko. Li tax ñu wax ko nag moo di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo xamaloon say, maanaam Fatimatu bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da koo xamaloon ne ko boo dee julli day, booy dugg jàkka ji na nga wax lii, booy génn na nga wax lii. Am keneen koo xam ne itam nettali nañu muy Muslim ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi julli, yaa ngi dugg jàkka, na nga wax ne yow suñ borom, maa ngi sàkku sa bunti yërmande, ndax xam naa ne lii nga ma sant rëy na, kawe na, te mun tuuti naa ci taxawee ko ni nga xam ni nga ko bëggee. Kon nag sa yërmande ak sa jàppale rek moo ma ci mën a dimbale. Boo dee génn itam nga daal di nga xam le ne génn naa, noppi naa ci jàkka ji, li ci teguwaat mooy fàggu julli lew, te fàggu julli lew loolee kenn mun ma cee jàppale, kenn mun ma cee dimbale ku dul suñ borom. Kon maa ngi tàllal samay loxo ngir ñaan suñ borom moom mi nga xam ne moo ma ci mën a dimbale, moo ma ci mën a jàppale, ngir mu ubbil ma bunti xéewal yi, ngir ma mën a taxawee li nga xam ne moo ma war ci sama njaboot ak sama bopp. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon fàttali tey te bokkoon di ko nafaraat, ndax mu doon loo xam ne julli dafa am solo, am solo goo xam ne faw nag nañu jéem a góorgóorlu def suñ kemtulaay kattan. Ndegam mooy li nga xam ne moom la yonent, moom la suñ borom di njëkk a xool ci jëf yi doomu aadama yi di def. Bu jaaree yoon, la ca des mën na la ko du mën na ko bañ a xool, waaye bu jaarut yoon itam, leneen loo defaat lu mu baax baax, julli ga dana tax du xool loola. Kon mu doon loo xam ne kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat di sàmm la, li mat di xool, di ko nafaraat ak di ko fàttalikuwaat ngir man di ko mën a defee sa kemtulaay kattan ni nga xam ne la ko suñ borom sante. Suñ borom mi nga xam ne nag mooy borom kattan te mooy borom moom man te moo mën a jàppale, Yàlla nañu dimbale ba li nga xam ne moom la ñu sant muy julli te kaweele ko ni mu ko kaweele, ñu di ko defee ni nga xam ne ni la ko bëggee, te di ci daj ngir man cee daje ngërëmam li nga xam ne moom la ci diggee. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañu ko defal. Ñi ngi tàllal suñuy loxo itam di ñaan suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom njéggal te mooy borom yërmande te mooy mën a te moo mën a aar. Yàlla na ñu yërëm, Yàlla na ñu jéggal, Yàlla na ñu aar, Yàlla na ñu tuural, Yàlla na ñu wisaareel jàmm ci àdduna sépp, rawatina nag barabi jullit yi, ndax jàmm mooy li nga xam ne mooy tax li nga xam ne moom la ñu sant ñu mën koo def ni nga ko def, ni mu bëgg ñu def ko. Suñ borom nag moo ko man, Yàlla nañ ko defal. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.